Ñu gis dañoo gis Franc boo xamante ni dafa pare pour ñëw jàkkaarloog yow, pour samp jaaga, pour xeex ak yow.
Waaw, moom lu mu paree rek na ko indi, lépp lu mu indi rek dinañ ko lépp lu mu indi dinañ ko weccee. Maanaam lépp lu mu pare rek bu mu ci génn, ibbil nañ ko bunt yëpp. Ni baax na.
Aywa, may ko loolu, may ko loolu.
Merci, merci, merci xaali, jërëjëf.
Ayca, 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 ayca,
Merci xaali, merci xaali. Ah ah, jërëjëf, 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 dëgg la.
ayca, ayca, ayca.
Waaw, amul problème. Xam nga tey daanaka wax jeex na. Waaw, fu mu toll nii wax jeex na, jëf moo des. Ñu ngi jox gars yi rendez-vous le 3. Waaw, fu mu toll nii moom wax ji bëri ji moom jaratu ko.
Nañu may trois questions rek,
Waaw, dañuy le 3 la ñuy xaar incha allah.
nañu may question.
Ah
Waaw,
Jërëjëf Eumeu Sène.
même ah.
Ku ne xam ne ni ëppal presse, presse bi la ak mbër mi. Il faut que ñu xam lan mooy rôle ëppal presse. Ma ñëw. Eumeu, tey soppee ñëw nañ fi ak xarit yi.
ayca, ayca, demal, demal.
Tey nga jëm ci bis boo xam ne day bis bu capital ci yow, di bis bu capital ci Pikine. Ñu seetlu saa bu Pikine amee njàqare nga génn dëgg jéngi yi. Lan ngay wax sa supporters yi nga xam ne tey jii ñu ngi toog ci njàqare, ndax Franc nee na góor bu yeewoo Pikine mënalu ko dara, te yow saa Pikine ma saa soxla yaay dëgg jéngi yi.
Waaw, maa ngi jox rendez-vous Pikine waa yëpp, fépp supporter nekk, Eumeu Sène nekk. Ñu ngi lay wax dimanche nga teel a ñëw ci làmb ji. Incha allah ñu jàpp duma daan combat bi, incha allah dañuy gañ si kàttanu Yàlla. Maa ngi nuyu tamit Papis bu baax, Papis, di nuyu Mohamed Dieng magam, di nuyu Abdou Karim Sall bu baax, di nuyu Ablaye Timbo, di nuyu tamit aussi force de l'ordre yi, di nuyu tamit Isaaxa bu baax a baax a baax, Thierno Ndom Ba tamit aussi ñu ngi koy nuyu bu baax.
Jo
Amadou Diarra tamit aussi même chose, ñu ngi koy nuyu bu baax.
D'accord, Eumeu di nga nuyoo, mais daf ci am loo xam ne moo daan te mi ngi xaar, ñeneen ñi ngi xaar, donte xat na nga may ñu rek. Tey li may waxaat tey mooy Eumeu Sène, dama gis ni bis bi bis boo fonk la.
wuy ma.
Waaw.
Sa adversaire ba tey communication am changé wul. Soo waxee mu ne maa man maa pour doole 30 secondes, mu mel ne Franc dafa umpale Eumeu Sène. Tey bu Franc riiree wut si la, lan mooy xew?
Waaw, boobu ba léegi mi ngi wax, mais góor balaa ngaa yab.
Ñam ñam ko.
Waaw, góor balaa ngaa yab ñam ko. Waaw, yaakaar naa ni coow li bëri na maa ngi moom boobu ba léegi mi ngi wax, mais daal li mu koy wax ci lu ndaw daal mooy góor balaa ngaa yab ñam ko. Waaw, loolu laa am ci lu mu wax ci loolu.
Mbër ma si laa duma de.
Waaw, man nag ñam naa défaite, ñam naa victoire, xam naa lépp lu muy saf. Noggutu nañ ma tamit ci làmb, ma nekk xale, guerre naa guerre yëpp, mais sant bi li ma mën a wax lu ndaw daal mooy amul saral te góor balaa ngaa yëpp ñam ko.
Jërëjëf moo daan te demal. Moo daan te demal, moo daan te demal. Moo daan te.
Wax naa ko pare.
Ayca, jërëjëf. Am maa lay nuyu bu baax.
Waaw.
Jaajëf Père de Gaulle général, maa lay siyaar bu baax.
Gana, sama gars yi, Gana Seras.
Ayca, am sama première question mooy que pied droite, pied droite, est-ce que seen bëre yéen ñaar déggoo na?
Waaw, pied droit, pied droit, bëri mën na déggoo parce que ñaari ndaanaan ni daje lañ. Moon ngoom, sabar bi, sabar bi.
Ayca, ayca,
Massa massa. Di nuyu nag kii ma taxaw tamit parce que dafa bokk si ñu ma formé muy Père de Gaulle. Gars yi Pikine bu ngeen tàccu ma Père de Gaulle bu baax waaye. Waaw, kii suñu père la, bokk na tamit ci ñu ma formé.
pied droite bi, pied droite.
Waaw, pied droit, pied droit day neex rek parce que dañuy jegante.
Ok,
Waaw, te ni mu waxee gëm naa baar bi sifflé dina ñëw.
ok,
Waaw, kon loolu maa ngi nuyu nag waa Diofior bu baax. Di nuyu sama mbokk séeréer fata fata yëpp maa ngi leen di nuyu.
ok,
Sama mbokk fata fata yëpp maa ngi leen di nuyu.
ok.
Waaw, di nuyu tamit waa Boghal, waa Waalo bi yëpp. Waa Badiana maa ngi leen di nuyu, Casamance gi yëpp.
Ayca,
Waaw, sama mbokk séeréer yëpp maa ngi leen di nuyu.
ayca, ba tey deuxième question bi am,
Wàcceel micro yi.
Ah,
gis nañ ne Franc képp kuy jiital pied droite bu la jàppee daf lay soppi wër la ndomba wala mu naax la nga déclenché mbot mu suruxal la. Loolu mën na am ci combat bi wala bërekat bi day fente loolu.
lu mu bëgg rek dañ ciy wure jàmbaar. Bu bëggee xeex, su bëggee bëre, su bëggee ndoxtu, lu mu bëgg rek dañ ciy bëre mbër.
Eumeu face caméra.
Mbër dimanche yàggatul.
Ah, dernière question.
Jàkkaarloo caméra.
Ok, dimanche yàggatul. Am gis nañ ne moom aussi tamit dafa am facilité xeex. Adversaire bu mu cadré fekk la fa, dina la dóor pied droit, dina la dóor crochet droite, Ba pare dox sa kaw jàpp la crochet droite boobu ak laaw yi ngay dóor, est-ce que yooyu mënta am kaw ci làmb ji?
Waaw, fu mu toll nii xam nga subaay wax lu tuuti jëf lu bëri moo des.
Moo daan te Babacar soo paree.
Je pense que dimanche affaire yi wax ji jaratu muy bëri.
Ayca Fall.
Baax na.
Non, gaawal mu Fallou Babacar ñaar rek moo des.
Mayel Fallou ak Babacar rek.
Mu gaaw, mu gaaw.
Ayca Fallou. Ñu gis ne ci combat bi da ngaa wàññi poids. Lu waral nga wàññi poids? Da nga bëgg bëre ak moom wala lan moo tax Eumeu Sène wàññi poids? Jërë ngeen jëf, Mansour Ba maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Jaajëf ayca.
Waa d'abord maa ngi nuyu bu baax.
Jili Fatma Babacar.
Maa ngi nuyu bu baax Khady Trasa ak waa Mbengue yëpp ak waa Lagros gi yëpp, ah waa Lagros yëpp maa ngi di nuyu. Jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo Khady Trasa boobu léegi muy sonn ci combat bi. Mora Couture ñu ngi lay nuyu bu baax. Dinañu sonn ci combat bi.
Ayca poids bi nga wàññi.
Issa bu Caaroy Géej tamit aussi ñu ngi ko nuyu bu baax, champion la ci combat bi.
Fallou mu ne poids bi nga wàññi par rapport moom mu yokk poids.
Non non, wàññi poids xëy na entraînement bi la rek, entraînement bi contact yeeg xam nga yu demee noonu moo waral loolu. Waaw, loolu la rek, mais wàññiwuñ poids, ñi ngi ci ñu war liggéey rek.
Ayca may ñu ñetti question rek jili mu gaaw.
Ay ca mu gaaw. Damaa yëkkati ba sama loxoy tooxe.
Ayca mu gaaw rek.
Ibrahima Diop xaw
Ban?
ma Habib Ndiaye. Habib Ndiaye.
Non, maa ngi wax
Habib bis bu defee loolu doo ko def.
boo paree nga
Mais grand man affaire bi laa bëgg a jël si bu lëndee. Man moom xam naa ne bu ñëwee dama koy jox.
Ayca joxal Babacar.
Ana Babacar.
Ayca Babacar a nge.
Babacar.
Babacar.
Waaw, posé nga ma question boo xam ne bon dinaa ci sawar a tontu. Parce que man Eumeu Sène lépp lu ma fa wax loo xam ne am na ku ma déranger rek, man Eumeu Sène maa ngi lay jégalu te xam ne ci face to face bi man Eumeu Sène lépp lu mu wax bu amee kenn ku mu blessé rek maa ngi lay jégalu te xam ne doomu aadama matul du dëgg.
Lii mënu maa roof dara fii roof na.
Suma adversaire nag amul problème, lu mu wax yëpp dinaa ko encaissé, mais après lamb ji xam naa dinañ ci wax parce que yàlla def na du ma gérer détail, mais dama bëgg ñu xam ne daal lamb lamb la, amul affaire de xeet. Ñu ñëpp ay doomu aadama la, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Maa ngi koy waat ci rasulillahi billahi wallahi taalaahi lu mu wax amul, mais nag garaawul du dëgg parce que moom njaago la, mais man suma deret bi nga xam ne su may maam fa laa cosaanoo séeréer yi dañ koy ñaanal moom. Dëggul du dëgg, da leen di lim. Est-ce que wax naa ci? Waxuma ci, parce que dama sport la te sport kaf agré la, ay doomu sénégalais lañ ñooy mayante xaalis. Ku ci mënti daan tamit ndam lu génnu Sénégal. Duñu ay ennemis, ay adversaire lañ pour quelques minutes. Su jeexee ñu kottante longante, ku nekk fii sa morom, ñu xam ne fii ñëpp ay doomu sénégalais lañu. Kon affaire de xeet dafa am leneen lu mu mën a indi lu garaaw. Su waxee loolu rek samay mbokk mën nañ fipp, ay mbokkam fippu, ñeneen dugg ci mu nekk loo xam ne dootul yem ci affaire sport. Waaw, te sport maa ngi lancé benn message suma mbokku mbër yëpp ba ci xale yi ci nekk yëpp. Ay kilifa ñooy toog seen kër yi duñu seetaan ak seeni doom bëgg làmb, mais am na yenn wax yoo xam ne bu jibee soo doom toog sa wet di nga rus, du dëgg. Kon nañ sóor kilifa ak jox respect tamit sénégalais yi ak gars yi ñu toog di seetaan.
Waaw, c'est bon, benn question moo des.
Làmb sport la, ci wàllu sport maa la ëpp doole, maa la mën lu may entraîné entraîné wu ko, maa la gën a nekk booy bu ma la jàppee nangam bi nangam bi am problème. Waxal ci cadre sport, mais cadre vie du nit wala ngay jéem a dugg ci di jéem a toroxal nit di jéem a weer nit, non. Loolu wax dëgg yàlla su ma sañoon message may lancé la mbër yëpp ñu bàyyi ko, parce que làmb métti na métti boo xam ne képp ku ci nekk rek ñaana ko yàlla mu tekki, parce que làmb dafa siis, lépp loo ko boole da lay bàyyi ak moom.
Jërëjëf.
Te tamit aussi am na ni ngay toppee làmb, sa carrière doxul, après jàng métier dafay wees. Kon képp ku ci nekk rek maa ngi lay ñaanal yàlla lépp lu ci bëgg yàlla su borom defal la ko. Voilà, merci lam na sa merci.
Ah, joxal Babacar mu jeex. Babacar moo jeex.
Maa ngi nuyu tamit maa ngi nuyu Ibou Jumbo bu baax a baax.
Ibou Jumbo.
Benn
Pathé Baldé suma classe de guerre maa ngi koy nuyu bu baax, di nga ñaan fu nekk yàlla ko yàlla may jàmm salaam.
Ibou Jumbo pour yéen ñi ko xamul, Ibrahima Diop Kajoor.
Ibrahima Diop.
Kajoor production.
Ibrahima Diop Kajoor production maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Xale yi xamuñu Ibou Jumbo.
Waaw.
Ma ne ko ñëwuma ci côté combat bi nii ngay bëreeg naa, parce que loolu defe naa tënk nga ci li nga ci war a tënk. Mais man fi may ñëw tey, la presse Parce que da ñu may tey benn opportunité boo xam ne nii bi ñu yegsee film nañu normal, defe naa yéen a ngi nii taxaw te ñëw nga tamit à l'heure.
Waaw.
Bi nga ñëwee maanaam def may nga ñu ambiance avant ngay sado, avant ngay def dara. Yaa ngi dégg loolu, esprit boobu nga amee tey ba ñëw teel a ñëw, ndax loolu moo lay topp ba ca làmb ja. Et puis def bi nga ko def tey, ndax jàngale la pour les lutteurs yi des, parce que tamit lii ñun dañ ko soxla quoi. Bu ñu ñëw ci open press, c'est pour la presse.
Dëgg la Babacar.
Yaa ngi dégg, te tey da ñoo may opportunité teel a ñëw fekk ba mu neex, Mor Ngom tëgg nga fecc ba mu neex, nga sado, gars yi jël image yu baax, moytu woo kenn.
Waxal, waxal, waxal ca kaw.
Loolu tamit laa la bëggoon a laaj.
Waaw, loolu daa ci sawar a tontu parce que ñun mënuñu leen moytu. Parce que tey ñun fu suñu làmmiñ yeggul yéen a koy yeggale, fu suñu image mënu yegg yéen a koy yeggale. Tey ñi mënuñu dem bàyyi leen te yéen tam mënoo leen bàyyi ñu. Ngeen liggéey liggéey bu rafet ci làmb ba pare yokku làmb, ah yóbbu làmb fu sore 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 sore. Kon tey ñun ak yéen ñoo far, duñ leen daw. Boo leen ñëwee dañ leen di yaatal te xam ne tamit aussi defar rek moo leen tax a jóg. Te tey lu fi baax presse bi moo ko baaxal, du dëgg? Voilà, kon nag aussi du ma def lu dul sant leen bu baax. Waaw, parce que dañ leen war a may ngeen def seen liggéey kon ni mu waree. Waaw, kon ñun ak yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Saa yi la ñu soxlaa dañuy teew.
Un Pa Moussa mi nga ñàkk vide boobu tey, donte tey mënta del siwaat, waaye gis nañ ni la Pa Moussa jege woon, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, mais vide boobu tey nga war a ñëw arène nationale sans Pa Moussa, lan lay def ci yow?
Waaw, Pa Moussa nag wax dëgg yàlla manqué na ma trop parce que bokk na si ñoo xam ne dañ ma laa forcé ne mooy kaay sangu sa gàllaaj yi, parce que man moom des fois damay jékki-jékki rek toog benn quelques jours yoo xam du ma laal dara. Day bokk si ñoo xam day ñëw di ma gëtën, jàpp sama loxo, dara ma kaay sangu lii, sama combat day fanaan ci mbedd bi, moo may sotti gàllaaj su may dugg ci làmb ji, mooy mujjee ak man tamit lu bëri ci biir géew gi. Mu nekk sama goro ba pare nekk suma xarit ba pare man ma jàppal ko sama bopp. Mu nekk nit ku dëgg, ku teey, ku dalu, ba pare tamit nekk borom joma. Kon Pa Moussa maa ngi koy ñaan yàlla fu mu nekk gën a fi mu jógee, ñaan ko yàlla xare ko àjjana. Wax dëgg yàlla tey ba may dugg ci open press bi manqué na ma trop parce que tout moment dama ko dem gis sama wet.
Yàlla ko Yàlla wooteel.
Waaw, mais nag yàlla suñu borom alalam la, su koy bu koy sàkk du tàggu kenn te bu koy yóbbu tàggu kenn, alalam la.
Ak am wooteel guddi na wooteel.
Waaw.
Fallou Mbacké, Fallou Mbacké
C'est bon, jeex na, jeex na, jeex na.
ayca may ko benn rek.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, Fatma Dia. Waaw, loo wax noonu, loo bëgg wax?
Bal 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 Fallou ngi nii.
Baax na.